Maa ngi jiite association presse locale bu Thiès. Tey nag mbégte ak kontante bu rëy laa àndal, ndax li nga xam ne moom moo ñu tax a toog tey jii nii, ñoo ngi ko tàmbali woon ne 2 at ci ginnaaw, mooy tàggat ñi nga xam ne rek ñoo di ay caméraman nga xam ne am nañ expérience, ñu ci bari yàgg nañ ci métier bi, mais ñu soxla woon li nga xam ne rek moom moo di diplôme. Te diplôme nag, balaa nga ko am, foo nga daal di jàng. Diplôme, balaa nga ko am, foo nga dugg école. Loolu tax nag ba IPAGE ñëwee, institut de formation de journalisme, Mamadou Lo Ndiéguène daal di koy jiite, ancien DRH de la RTS, ñëw ubbil ñu li nga xam ne rek moom moo di buntu école bi. Ñun tamit ñu saisir opportunité boobu, jël lu ëpp 15 ndaw dugal leen ci bile école, ay professionnels nga xam ne yàgg nañoo liggéey ci wàllu métier caméra, mais soxla woon li nga xam ne rek moom moo di diplôme bi nga xam ne da leen di jàppale bu baax. Diplôme boobu nag la ñu daal di am gannaaw 2 at ci formation, muy loo xam ne rek ñun mbégte bu rëy la ñu daal di koy defal ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xibaar yi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo di caméraman yu nekk fii ci diwaanu Thiès, ndax lii dafay indi beneen point ci li nga xam ne rek moom moo di seen liggéey. Lii dafay tax ba ñoom fu ñu nekk, bu fekkoon dañ leen fay dërëm, dinañ leen fay 10 dërëm, ndax tamit diplôme bi nga xam ne rek yor nañ ko te IPAGE, école boo xam ne dañ ko reconnaître, jox leen ko, loolu dina leen ubbil ay buntu yu bari. Moo tax nag APL, gannaaw bi nga xam ne moo ngi existé ba tey, yàgg tàggat ay taskatu xibaar, ay caméraman, ba ko Ibrahima Ndiaye yoree, loolu lañ fi def. Man tamit bañ ma jéng dénkee lenge yi, ci loolu la ñu nekk, ndax en plus de l'IPAGE, ISEP bu Thiès, boo fa demee di nga fa bëri ay ndaw yi nga xam ne rek dem jàng nañ fa, et c'est grâce à l'association de la presse locale bu Thiès, muy loo xam ne yàgg naa nekk suñu mbëbët, tàggat ñi nga xam ne ñoo di journalistes yi, tàggat caméraman yi. Tey nag sortie première promotion fii ci IPAGE, mu ñu jur mbégte bu rëy. Des na ndax waa licence professionnelle fu mu nekk nii ñoo ngi bind seen mémoire, bu yàggatul dara ñoom tamit seen licence bi danañ ko jot, muy loo xam ne tamit beneen mbégte la. Am na beneen cohorte boo xam ne c'est la première année, ñooñu tamit ñoo ngi jàng. Mu mel ni ñun fi ñu taxaw rek duñ fi jóge, muy wàllu formation, ndax journalisme bu ñu ko bëggee jëlee un yóbbu ko deux, métier journalisme bi foo mu am tàggat, te tàggat boobu ci lañ nekk. Li ma leen di dénk mooy ñu soppi doxalin fi ñëpp moom lañ leen dénk. Léegi dootuñu ay amateur, ay professionnel lañ, ndax diplôme bii ñu leen di jox méngoo na ko ay professionnel. Bu ñu demee sur le terrain, li nga xam ne acquérir nañ ko au niveau de l'école, ñu gën koo matérialiser sur le terrain. Loolu dafa am solo. Journaliste, caméraman dafa am loo xam ne dañ ko koy nawee. Luñ lay nawee nag, da nga koy def. Boo demee, yemal ci sa métier, bu ca raxab leneen. Image bi nga xam ne yow boo ko wanee mën na jural ki nga ko wan dara, jural ko leneen, loolu tamit nga bañ ko def, parce que loolu lañ leen jàngal ci école bi. Fu mu nekk ni lépp lu ñuy def dafa war a méngoo ak li nga xam ne moom la métier caméraman am, te loolu ñu jàngal leen ko ci école bi. Moo tax beneen comportement bu bees tàq la ñuy xaar ci cohorte bi nga xam ne rek tàggat nañ leen ba jox leen tey li nga xam ne moo di seen parchemin.
Waaw, maa ngi tudd Samba Fall. Tey jii dañu kontaan, am mbégte ci diplôme yi nga xam ni moom la ñu jot te IPAGE doon ñu ci formé. Tamit di sant ki nga xam ne moom mooy Khady Youm, présidente APEL, mi nga xam ne moom moo dox li nga xam ni tey jii formation bi tey su jaaree yoon, ginnaaw Yàlla ak moom la, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam yëpp. Formation bi nag metti woon na tuuti, ndax 2 at la woon, ñu ngi ci woon di ci jàng guddi ak bëccëg, liggéey ci nag liggéey boo xam ni amal nañu tuuti expérience boo xam ni tey jii d'abord liñ doon liggéeyee bu njëkk ak léegi nii dina soppeeku bu baax a baax a baax, ndax wan nañ ñu li nga xam ni étape bi ñu nekkoon ak étape bi nga xam ni tey jii fii lañ toll, dañoo jëlaat beneen pas tegaat ko ci kanam. Tey dañuy doxee doxin li nga xam ni mooy doxinu professionnel. Tey ay caméraman la yoo xam ni ay professionnel lañ, tey ñoo taxaw fas yéene liggéey liggéey bi nga xam ne liggéey professionnel la. Tamit di xool tamit image yi nga xam ne niñ ko war a jëlee ak fañ ko war a jëlee ak nañ ko war a tegee. Yooyu yëpp tey dinañ ci jàng nañ ko, te Yàlla dimbali nañu ci, xam nañ ko, te dinañ ci taxawee noonu ñu ci war a taxawee.